Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet yi, nuyuwaat naa leen, siyaare naa leen. Kon dal ñu dikkaat ak yéen seen ñaareel vidéo lu ñeel journée tey bi di àllarba le 3 août. Kon daal umpaloo leen ne Real de Madrid war naa football contre kii di Francfort lu ñeel lii di Super Coupe de UEFA. Waaye kat Michel Oliver mi daal moo fas yéene arbitre boobule match. Kon daal officiel na, aaya ba daanu na. Michel Oliver moo fas yéene arbitre boobule match war a dox diggante Real de Madrid Francfort le 10 août bi ñu dëgmal. Kon daal Michel Oliver mi daal, Michel Oliver daal moo fas yéene daal di arbitre match bi war a dox diggante Real de Madrid Francfort, nga xam daal moo ngi leen boole lu ñeel Super Coupe de UEFA niki le 12 août bi wala kon le 10 août bi ñu dëgmal. Kon daal loolu lu leer la begg ca naññ ja. Leneen lu leer begg ca naññ ja ba tey damay des lu ñeel club Real de Madrid ba. Waaye kat fekk fa xale Real de Madrid bi di Odriozola. Journal bi daal nee na du yomb benn yoon mu daal di am temps de jeu foofu sa diwaanu Real de Madrid, ginnaaw ba nga xam daal moom daal moo nekk quatrième choix si Ancelotti. Maam daal Ancelotti bu demee ba jaaxle la koy door a dugal moom it Odriozola, parce que kat moom it di Odriozola si excentré bi muy football, excentré droite bi nga xam daal moo ngi koy football, moom it di Odriozola nekk na quatrième choix. Maam daal si boobule poste moo nekk quatrième choix. Maam daal faaw ñett joueur daal di blessé wala ñu daal di absenté, su ko defee mu daal di mën a dugg moom it di Odriozola. Ba tax daal journal bi daal nee na du yomb benn yoon mu daal di amal temps de jeu bu doy foofu sa diwaanu Real de Madrid moom mi di Odriozola. Kon daal moom daal temps de jeu am dina compliqué lool foofu sa diwaanu Real de Madrid, ginnaaw ba nga xam daal quatrième position la taxawee moom mi di Odriozola. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañ ja. Leneen lu leer begg ca nañ ja, Kingsley Coman sooru Bayern Munich bi, journaliste bi daf ko laaj na ko Karim Moustapha Benzema ak Lewandowski kan moo si nekk meilleur attaquant du monde. Moom mi di Kingsley Coman après daal nee na kii di Lewandowski daal, kii di Benzema daal moo nekk meilleur attaquant du monde, maam daal moo nekk point bi daa xaar dugal moom mi di Kingsley Coman. Ba mu waxee loolu nag dafa ree, parce que daal moom mi di Kingsley Coman daal nee na kii di Lewandowski nekkatul Bayern te kat moo Benzema ñoo bokk dëkk fële sa réewum France. Kon daal loolu moo tax daal moom mi di Kingsley Coman daal li mel la wax journaliste bi, nee na daal Benzema daal moo gën a nekk attaquant bi gën a xarañ. Loolu daal lu leer la begg kenn nañ. Kingsley Coman moo yëkkati yooyu kàddu. Ba tey ñu wéyal xibaar yi, Marc Alonso am na accord ak ki nga xam ne daal mooy Football Club de Barcelona, moom doomu espagnol bi nekk fële nga xam daal mooy diwaanu Football Club de Chelsea. Ginnaaw ba nga xam daal bu yàgg ba léegi Barça mu ngi koy topp, waaye kat accord amagul si diggante ñaari club yi de. Waaye daal accord am na si diggante Barcelone ak joueur bi di ki nga xam daal mooy Marc Alonso si contrat boo xam daal dina toll si 3 at. Moom mi sax wàññi na salaire am bi nga xam daal moo ngi leen koy fayeeku fële sa Chelsea, maanaam daal salaire bi ñu fayeeku sa Bayern na moo gën a suufee. Kon daal Marc Alonso day wëy di des si marché, ñu xool fan lay mujjee. Waaye kat accord am na diggante Barça ak Alonso si boppam, contrat 100 wu contrat bu 300. Loolu daal lu leer la beeg ca naañi ja. Leneen lu leer begg ca naañi ja, kii di Barcelona dafa bëgg signer Bernardo Silva su lu dul sax muy jaay sóor moom mi di Barcelona, parce que daal ba mu xaymaa li nga xam daal mooy problème mu lii di xaalisam, moom mi daal jàpp na ne daal war naa mën a signer Bernardo Silva si lu dul sax muy jaay sóor. Kon daal Bernardo Silva doomu portugais bi, ginnaaw ba nga xam daal ñu bëri ñoo ngi leen lam-lamen naan fekk dem demul dem, waaye kat bi ñu sukkandikoo sunaa bi daal nee na Barça daal li mu bëgg lenn kese la mooy daal di jënd Bernardo Silva, même bu jaayul benn sóor sax pare na pour jënd Bernardo Silva, ginnaaw ba nga xam daal dinay seetu problème économiquement laata muy jël bile décision mu mi di FC Barcelona. Kon daal moo ngi xalaat si jënd Bernardo Silva si lu dul sax muy jaay benn sóor, moom doomu portugais bi nekk foofu sa diwaanu Manchester City, ginnaaw ba nga xam daal bu yàgg ba léegi Barça moo ngi koy bàyyi xel. Waaye kat Barça pare na pour dugg si boobu le transfert si lu dul sax muy jaay ab sóor, parce que kat Barça daal dinay seetu lu jëm si problème économiquement laata muy jël bile décision. Barcelona pare na pour jënd Bernardo Silva si lu dul muy amal départ. Kon daal loolu lu leer la beeg ca naañi jaw. Waaye kat diggante mook Manchester City nar naa compliqué lool, parce que kat City si boppam bëggutu bàyyi sóor bi. Ba tey ñu wéyal xibaar yi, leneen lu ñeel Football Club de Barcelona. Kon daal daanaka mën na ne lépp daal dinay mat si ñeent si ñetti côté yëpp, diggante kii di Galaxy nga xam daal moo ngi nekk foofu si diwaanu États-Unis, nga xam daal moom mooy ki bëgg Riqui Puig. Waaye tamit Riqui Puig jubóo naa Galaxy bu yàgg, ba tax daal Barcelona ak Galaxy ñoo sa desoon, ba tax na kat daanaka ñoo ngi sa yoonu ngir daal di mën a amal boobu la transfert. Kon daal Riqui Puig daal dina utili fële sa réewum États-Unis si club bi nga xam daal mooy Los Angeles Galaxy. Su ko defee nag contrat bu toll si 3 atu yàlla lay signé moom doomu espagnol bi foofu sa biir Galaxy sa biir États-Unis, ginnaaw ba nga xam daal moom kat juboo na ak Galaxy bu yàgg. Waaye kat mbir ma fu mu desee mooy diggante Barcelone ak Galaxy. Waaye kat daanaka accord daal am na si diggante ñaari club bi. Su ko defee ñi daal di mën a officialiser boobu le transfert. Moom nag am na contrat bu ko fay xaar bu toll si 300 moom mi di Riqui Puig. Kon daal loolu lu leer la beeg ci naa ñu jëm.
Leneen lu leer begg ca naañi jee, moom mi di Leonardo Paredes nekk foofu sa diwaanu Paris Saint-Germain, moom nag nangu naa dem fële sa Juventus de terrain, ginnaaw ba nga xam daal siif daal bëgg na ko lool ba egg ca. Waaye kat kii di Paris daal nee na 20 millions daal laa koy jaayee, maanaam daal 20 millions laay jaayee Paredes, ku ko indi daal ma jaayee ko, soo ko indul mu bàyyi ko fi. Waaye kat suur bi si boppam pare na pour jee ko sa Paris dem fa li nga xam daal mooy Juventus de terrain, club bu la Vieille Dame yi, ginnaaw ba nga xam daal siif daal moo ngi def le tout ba daal di mën a jot si Leonardo Paredes, moom milieu terrain argentin bi nekk foofu sa Paris. Waaye kat suur bi daal pare na pour dem foofu sa Paris, wala kon pare na pour dem foofu sa siif. Waaye kat Paris mu ko moom daal nee na 20 millions d'euros laa koy jaayee. Kon daal ginnaaw ba nga xam daal ñu bëri ñoo ngi doon wax daal ne Marc Cucurella daal dinay amal daal dinay accord am na si diggante ñetti wàll yëpp, moo xam diggante suur bi ak Chelsea. Waaye kat bi ñu sukkandikoo journal daal nee na moom mi di Brighton moo weddi li nu mel, nee na accord amul benn yoon, ginnaaw ba nga xam daal ñu bëri jàppoon na ne moom mi di Marc Cucurella dina utili fële si Chelsea. Waaye kat bi ñu sukkandikoo si texte yi daal, moom mi di Brighton nga xam daal mooy ki moom Marc Cucurella daal dinay weddi li nu mel. Kon daal ñu xool boobu la information fan lay mujjee, dañ leen ko toppal ba mu leer naa ñi ñeen di leen ko. Waaye daal bu ñu sukkandikoo si texte yi daal, kii di Brighton daal dinay weddi li nu mel daal, nee na accord amul de, ginnaaw ba nga xam daal ñu bëri ñoo ngi doon wax daal ne Marc Cucurella dina utili fële sa Chelsea. Juboo am na si diggante Brighton ak Chelsea, ba tax na daal Brighton génn na weddi li nu mel. Kon daal club bu Marc Cucurella nekk fa sa diwaanu Angleterre moom daal génn na, ginnaaw ba nga xam daal ñu bëri waxoon na ne boobule transfert moom question de temps kese lay xaar, waaye kat dina gën a laaj question de temps, parce que kii di Brighton daal nee na accord amagul si diggante ñaari club bi. Kon daal loolu lu leer la begg ca naññi ja, waaye kat dañ leen ko toppal ba mu gën a leer. Leneen lu leer begg ca naññi ja, Barcelona daal pare na pour yàq contrat wu Braithwaite, pare na tamit pour yàq contrat wu ki nga xam daal mooy Samuel Umtiti. Ñoom sax daal di amul benn numéro boo xam daal léegi ñoo koy sol, ginnaaw ba nga xam daal moom mii di Braithwaite moo doon sol numéro 12 ba, Riqui Puig di sol, wala kon Braithwaite moo doon sol dossard numéro 12 ba, kii di Martin Braithwaite di sol numéro, Braithwaite moo doon sol numéro 12 ba, Samuel Umtiti di sol numéro 23. Waaye kat Barcelona ñoom daal pare neen pour yàq contrat bi daal, bu ko defee ñi daal dem libre, ginnaaw ba nga xam daal ñoom sax amatuñ benn numéro boo xam daal ñoo ngi koy sol foofu sa FC Barcelona, muy kii di Samuel Umtiti ak ki nga xam daal mooy Martin Braithwaite. Kon daal Barça bi la décision la jël ngir daal di tàqaloo Braithwaite ak Samuel Umtiti. Loolu daal lu nar a leer la ba nar ca egg ca naañi ja. Leneen lu leer begg ca naañi ja, Renato Sanches, accord am na diggante Lille ak ki nga xam daal moom mooy Paris si koppar gu toll si 15 millions d'euros, ginnaaw ba nga xam daal démb waxoon naa leen accord am na. Kon daal tey indi naa leen montant transfert bi nga xam daal moo ngi toll si 15 millions d'euros, moom daal 10 millions ak juróom. Kon daal moom milieu terrain offensif bi nekk foofu sa diwaanu, nekkoon foofu sa diwaanu Lille, moom kat daal dina buubi, moom kat dina buuboo foofu sa Lille dem foofu sa Paris Saint-Germain, ginnaaw ba nga xam daal accord am na si diggante ñaari club yi si 15 millions d'euros ngir mu daal di mën a rejoindre club bu France bi di Paris Saint-Germain ci capitalu Paris bi. Moom mi nga xam daal moom mooy Renato Sanches, moom doomu portugais bi, ginnaaw ba nga xam daal négociation bu yàgg ba léegi moo ngi doon dox, waaye kat suur bi si boppam moo yombal boobu la transfert, ginnaaw ba nga xam daal suur bi si boppam moo bëgg a dem club bu Paris bi. Ba tax na kat juboo am na si diggante ñaari club yëpp, moom mi nag 10 millions ak juróom la ko Paris jëndee foofu sa diwaanu Lille. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañ ja. Leneen lu leer begg ca nañ ja, ginnaaw ba nga xam daal Milan AC kat bëggoon na Renato Sanches laata muy nara utali fële sa Paris, waaye kat moom mi di Renato Sanches dafa mujj nara utali fële sa Paris. Ba tax na kat Milan daal doomu Sénégal bi la teg bët, muy Pape Matar Sarr, moom milieu terrain offensif bi nekk fa sa diwaanu Tottenham, moom doomu Sénégal bi, moom ancien joueur Metz bi. Kon daal kii di Pape Matar Sarr daal, kii di Milan AC nekk fa sa diwaanu Italiano, moo ngi topp si ki nga xam daal moom mooy ma Pape Matar Sarr. Kon daal Milan ginnaaw ba nga xam daal ñàkk na Renato Sanches, ki mu ko nar a remplacer kenn kese la nga xamante ni daal moom mooy Pape Matar Sarr, doomu Sénégal bi nekk fa sa diwaanu football club de Tottenham. Kon daal Pape Matar Sarr, kii di Milan, club bu italiano bi nekk fa sa diwaanu Milan, kon daal moo ngi bàyyi xel bu baax a baax moom doomu Sénégal bi. Kon daal xibaar yi foofu la buuree, ñoo ngi leen di jox rendez-vous léegi léegi ak seen troisième vidéo. Jaa ngeen jëf, boobu moo nekkoon deuxième vidéo bi.